Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jànkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi siyaare bu baax a baax képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel jotaay bi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi am taxawaay, rawatina kilifa yi nga xam ne ñi ngi am taxawaay itam ci penc mi. Taxawaay ci penc mi léeg-léeg mu doon taxawaayu kuy fàttalee, am ñoo xam ne it dañuy taxaw taxawaayu jël position ci lépp loo xam ne xew-xew la boo xam ne gis nañ ne suñuy jikko nanguwu ko, suñum réew itam xamewuñ ko ko woon, waaye lislaam itam ñaawlu na ko. Loolu nag coono yu bari da cee nekk, moo tax ñu bari mën nañoo jël genn wet gi, waaye wet googu mën nañ koo bañ a jël, ndax feeg yaa ngi digle lu baax te yem ci rek, mën naa am doo jot benn contre attaque buñ lay dóor wala kuy dal ci sa kaw. Waaye nag boo jëmee ci tere lu bon moom, faaw nag ña ca nekkoon jóg songu la. Waaw, faaw ña ca nekkoon jóg songu la. Boo naan def leen lu baax, nangam ko ko def nangam, nangam ko def nangam, ba suba dañ lay dégg rek, ñi mën a def def, ñi mënta def bàyyi. Waaye nangam moom bu ko kenn def ak kenn du ko fi defee, moom ña ko doon def ak ña ko bëgg a def ñooña moom faaw ñu am baat yuñ la teg. Defe naa ca ndénkaane Luqmaan ya ak doom ja, bokk na ca lam ko waxoon ne ko na ngay digle lu baax, waaye ba mu ko waxee na ngay tere lu bon, da ko caa tegal ne na nga muñ nag la la cay fekk, na nga muñ la nga xam ne moo la cay fekk. Ba àdduna sosoo ba léegi nag, fu penc masa tollu, dana am ñoo xam ne borom bi subxanahu wa taala dana leen tawféexale ñi bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw naan déedéet, nangam ji nangam ji du fi amee. Yal na yàlla kàttanal ñi nga xam ne ñi ngi am taxawaay yooyu yëpp ci réew mi. Booy wax sax kilifa ak diine dëgg-dëgg ñooñu la. Yal na yàlla defal leen barke. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di bég itam ci dëgg-dëgg retour yiñ ciy am, retour yiñ ciy am. Loolu du jubluwaayu waxtaan wi dëgg-dëgg ci ñun, yàlla seede na ko, waaye nag danañu def mbégte lool akub soññee ci ñun, ba nga xam ne buñ koy waajal ba di ko def si, li ci nekk ci ay coono yëpp oyof ci ñun, ndax yëg gi ñu yëg ne def ngeen yitte ju tol noonu ci di xaar suñu kàddu ci waxtu wi ak lum teel teel. Yàlla na gën a yàgg, yàlla na yàlla defal ñu tawféex, ndax lépp xaj na ci. Démb bi ma yëkkati jotaay bi, maa ngi doon waxtaane sujjóot yi nekk ci alquranul karim, ndax alquran waxoon naa ne daa bokk ci teggin yi.
Kuy jàng ci ba agsi ci barab yi nga xam ne dafa am sujjoot, mu sujjootal ko. Jotoon naa cee tudd lu mat juróom-ñetti sujjoot. Maa ngi yemoon ca sujjoot ba nekk ca suratul Furqaan, te mooy ba borom bi di wax naan: wa isaa qiila lahum usjudu lirrahmaani qaalu wa ma rrahmaanu anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufuura. Borom bi ne gaayekat buñ leen waxee ne leen sujjootal leen rahmaan, ñu ne luy rahmaan? Waaw, sujjootal leen yàlla, gaaye ne kan mooy yàlla? Nga xam ne dañuy lànk rek bañ a sujjoot. Mën nga caa déggee loolu. Yow mi jàng ba agsi foofu, nga yëg ne balaasu sujjoot la, nga sujjootal ko. Juróom-ñeenteelu place bi ci place sujjoot yi ci alquranul karim mooy aaya ja ne ci suratu namli, te borom bi subhaanahu wa taala di wax naan: allaa yasjudu lillahi allati yuxrijul xab'a fi samawati wal ardi wa yaclamu maa tuxfuuna wa maa tuclinuun. Allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Rabbul arshil azim. Nga xam ne ku ca toll itam place la boo xam ne place bu ñuy sujjootal la. Moo nekkoon juróom-ñeenteel bi. Juróom wala boog fukkeel bi mooy tolloog aaya jenn ci suuratu sajda, nga xam ne ab sujjoot la saar wi tudd ci boppam. Borom bee ngi naan: innama yuminu bi ayatina alladina ida zukiru biha xarru sujjadan wa sabbixu bi xamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo gëm samay màndarga, ñoo ma gëm man yàlla, mooy ñi nga xam ne buñ leen tuddee, buñ ma tuddee fa ñoom, dañuy rot sujjoot, waaye ñu may sàbbaal di sant seen boroom. Gaa yooyu moom du bokkuñu ci ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu, duñu rëy rëylu mukk. Ki jàng ba agsi ci aaya jooju ci suratu sajda, mu yëg ne foofu place sujjoot la. Waxoon naa la ne boo ubbee kaamil di jàng, foo ci àgg te muy place sujjoot, da nga gis màndarga mi. Waaye dañuy waxtaan ba agsi ci sujjoot yi, sujjootub tilaawa yóbbuñu ci ma taxaw ci fukki barabi sujjoot ak juróom yi am ci alxuraan yépp. Fukkeel bi ak benn dafa mel ne danga ko fekk ci suratu Saad. Borom bi subhaanahu wa taala di fa wax naan: xaala laqad zalamaka bi su'aali nahjatika ila ni'aajihi wa inna kashiran min alxulataa la yabqi ba'duhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Wa zanna Daawuda annama fatannaahu fastaxfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba. Foofu it palaasu sujjoot la, mooy fukkeelu barabu sujjoot ak benn ci alxuraan. Fukkeel ba ak ñaar, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko indi ci suratu Fusilat: wa min ayatihi al-laylu wannahaaru walshamsu walxamaru laa tasjudu lishamsi wala lilxamari wasjudu lillahi allati xalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fa in istakbaruu falladina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billayli wannahaari wa hum laa yascamuun. Borom bi subxaanahu wa taala nee na bokk na ci màndarga yi wane ne mooy yàlla, sàkk gim sàkk guddi, sàkk gim sàkk bëccëg, sàkk gim sàkk jant bi ak weer wi. Yàlla nee na nag bu leen sujjootal jant bi, bu leen sujjootal weer wi. Waaw, yooyu lum yéeme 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 ay mbindeef lañ, maa leen sàkk. Na ngeen ma sujjootal man mi nga xam ne maa leen bind, te rik waaye na ngeen ma jaamu. Daane bu ngeen rëy rëyloo nag ba jàpp ne jombale ngeen ma sujjoot bi, yàlla nee na am na jaam yoo xam ne guddeeg bëccëg ñoom sàbbaal ko rek la ñuy liggéeyal, muy malaayika yi. Guddi ak bëccëg sàbbaal yàlla dong ngu muy seen liggéey. Borom bi tekke ne ñooñu duñ sonn, duñ sonn mukk, looloy seenub liggéey. Yow mi bëgg a bokk ci ñooñu, bëgg a bokk ci ñiy góorgóorlu di màggal borom bi, boo ci agsee nga ne ko man nangu naa, daal di koy sujjootal. Beneen sujjoot bi ci topp te mooy fukkeel bi ak ñett, mooy sujjoot ba ne ci sóoratu naj mi te ma indi loon la ko démb bi may indi xadis yi nga xam ne wane na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng na ko sujjoot. Boo demee ci sóoratu naj mi da nga fay fekk fasjudu lillahi wa abudu. Booy jàng ba agsi foofa da nga koy sujjootal. Fukkeel bi ak ñeent te mooy avant bi ci mujj, Ma ngi ci suratul Inshiqaaq. Alquran di wax naan wa ida quri'a alayhim alqur'anu laa yasjuduun. Yàlla nee na am na ci gaaye ñoo xam ne bu ñu jàng ci ñoom alquran duñ ko sujjootal. Yow mi nga xam ne bañ ngaa bokk ca ñooñu, boo ca agsee foofu palaasu sujjoot la. Fukkeel bi ak juróom te mooy bi ci mujj, mooy ba nekk ci suratu al alaq, mooy iqra, te mooy fa borom bi subxanahu wa taala di wax naan wasjud waqtarib, wasjud waqtarib. Foofa booy jàng ba agsi fa danga koy sujjootal. Mbokk yi, fukki palaas yi ak juróom ci alquranul karim, képp koo xam ne day jàng ba agsi ci sunna la ci moom mu sujjoot. Képp koo xam ne day déglu alquran ba mu agsi ci barab yi, sunna la ci ki koy dégg mu sujjoot. Bu nekkee ci biiru julli, bu jàngee ba agsi ci day dem sujjooti, maanaam du rukkoo wala muy def formalité yooyu, day rot dem sujjootali ko sujjootub alxuraan jeeg njàng mi, door a dellu si jàngale ca topp, door a rukkoo, siggi ca rukkoo, sujjoot nu mel ne nam doon jullee. Su fekkee dangaa nekk ci oto, oto bi di daw, ngay jàng alxuraan ba agsi ci place sujjoot fi nga toog, mën ngaa sëgg rek ba màndargaal ne sujjoot nga. Su fekkee da ngaa nekk ci avion noonu, su fekkee da ngaa toogoon ci ab sées fu kawe te wàcc jàpp ndiwut ci yow ci yu demee noonu, foofa ngay lunkale sa bopp ba wone màndarga muy won ne sujjoot nga. Ki nga xam ne day julli itam, imaam di ko jiite julli, su fekkee imaam day jàng aaya yi nga xam ne moom laa wax léegi ci kaw, nga xam ne dafa am sujjoot, imaam moom bëgg nañ ci moom mu sujjoot, bëgg nañ ci imaam mu sujjoot. Maamum nag war na ci moom, maanaam bu ko neexee nu mu sujjoot, bu ko neexee mu bañ a sujjoot. Waaw, fa in sajada wajaba alal ma'mumi ittibaahu. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo dañ ne bu fekkente ne sa imaam day jàng ba ak ci barabu sujjoot, sujjoot, bu boobaa day war ci maamun mu topp ko. Waaye su fekkee nag imaam sujjootut, yow mi toppoon ci ginnaawam, bu boobaa doo sujjoot. Su fekkee maamum dafa sujjoot, maamum dafa bañ a sujjoot ànd ak imaam te fekk moo ko tey, dañ ne bu boobaa ak julleem day yàqu. Maanaam imaam di jàng ak ci barabu sujjoot, sujjoot, maamum lànk bañ a sujjoot, ñu ne bu boobaa batalat salaatuhu, ndax topp gi ngay topp sa imaam waajibatun, lu war la. Su fekkee nag dafa réere sujjoot boobu, amma ida kaana jahilan bi sujoodil imaam bi an kaana yusalla ba'idan anhu fala tabtul salaatuhu bi tarki hi mutabaatun lil imaam. Su fekkente ne imaam day sujjoot sujjootub ku jàng alquran, maamum sujjootut ndax yëgu ko, maanaam xëy na daa sori lool jàkk ji, sori lool imaam, bu boobaa julleem nga du yàqu. Waaye bu fekkee dégg na ko, xam ne imaam a ngi sujjoot, mu lànk bañ ko caa topp, bu boobaa julleem day yàqu. Bu fekkee maamum daf koo yëg dem di sujjooti, waaye dajeeg imaam di yëkkatiku, la war ci moom mooy mu topp ko, waaye du sujjoot moom dong, du sujjoot moom dong. Loolu daa wuuteeg sujjoot bi nekk ci biir julli. Sujjoot bi nekk ci biiru julli, bu fekkonte ne maamum sujjootu ko, imaam sujjoot ko, ba imaam di siggi bay taxaw tombeeg moom muy door a agsi, day sujjoot ba pare door a fekk imaam ci taxawaay ba, waaye du ko bàyyi di ànd ak imaam. Sujjootub tilaawa nag sunna la, sujjoot bi ci biir julli gi farata la, te topp gi ngay topp imaam farata la, te farata moom la ñu jiital ci sunna. Loolu mooy sew-sew yi nga xam ne moo am ci ki topp ci imaamam muy jàng aaya joo xam ne daa am sujjoot. Am na geneen gendeeku goo xam ne am na ci, mooy su fekkee al imaam dafa sujjoot ci biir julli gi sujjootub kuy jàng, sujjootub ku jàng ba agsi ca daal di sujjoot, ñi ne ci ginnaawam bari lool, te buñ ko defut mën naa indi ay réeroo. La gën ca moom mooy mu bàyyi ko jël weneen saar woo xam ne amut sujjoot boobu. Maanaam li ma bëgg a wax mooy tey jàkka ji daa fees a fees a fees ba ci biti, lu mel ne jullik àjjuma, lu mel ne jullik àjjuma wala xew-xew bu mag nga xamante ne mbooloo mi bari nañ, bari waayu mbooloo mi tax na mën naa am bari na ci seen biir ñoo xam ne xamuñu àtte bii, xamuñu lu xew. Imaam di jiite àjjuma jàng saar woo xam ne daa amul sujjoot ci biir, te am na ñoo xam ne ñu ngay jullee fu sori ndax àjjuma ak ni jumaa yi di feese, mu egsi ca daal di ñëw di sujjoot, mën naa indi ay jafe-jafe diggante ba nit ñi, mën naa am ñenn ñi duñ comprendre lu imaam def, bu ko defee mu indi ay werante, Ñenn ñi duñ ko yëg, mën naa jaxase julli gi, ndax bu jàng ba mu yàgg mu ne allahu akbar, te mbooloo mi ñu bari seenuñ ko, dégguñu woon rajo yi bu baax, mën naa am dañuy yaakaar ne daa rukkoo, ndeke daa sujooti sujootub kuy jàng, sujootub kuy jàng. Moo tax su fekkee ma ngay am daal sikki sàkk ca loolu, ndax bari waayu mbooloo ma, day war ci moom nag mu daal di koy bàyyi. Beneen bi ci topp nag mooy daa war ci borom xam-xam yi ak jàngalekat yi ñu gën a leeral nit ñi seen mbiri diine, ba nga xam ne ñàkk gee xam dootu doonati aw lay ci loolu. Ndax ab jullit moom lépp lu aju ci jaamu yàlla am war na koo xam, rawatina teggin yi nga xam ne moom lay jaamoo boroomam. Am na koo xam ne tey boo ko waxoon sujjootub tilaawa, mën naa am sax mosu koo def wala mës ta fekke fuñ koy defee, di julli ba mu yàgg ñu di ko def, te mi ngi ci biir yëf yi nag, doon loo xam ne am jàngale la. Sujjootu tilaawa kon mi ngi noonu mbokk yi, bokk ci yi nga xamante ne nii ci xeeti sujjoot yi la bokk. Waxoon naa ne su ma ci noppee danaa la wax beneen sujjoot boo xam ne mooy sujjootub sant. Sujjootub sant muy sajdatu shukri. Dañoo sopp ki nga xam ne dafa am xéewal, maanaam mbir dafa xew moo xam ne mbir mu ko neex la, wala njàqare tegu woon ci kawam ñu teggil ko ko, wala ñu yëgal ko xibaar boo xam ne xibaaru mbégte la, xibaaru mbégte la, mu sant yàlla, mu sant yàlla. Xoolal loolu, mu sant yàlla. Dañoo bëgg nga delloo xew-xew yi ci borom bi subxanahu wa taala. Ab jullit noonu lay def. Buñ la waxee xew-xew bu naqari, nga delloo ko ci borom bi subxanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu ab jullit da koy wax, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, boo ko waxee te gëm ko, ñëggi-ñëggi xol dootu ci topp. Damay faral di wax bu ñuy tàggee ne ab jullit du am naqar ci ndogalu yàlla. Léeg-léeg ñu ne ah, ñun de dañoo amu naqar. Déedéet, loolu ab jullit du ko am. Ab jullit nag mën naa mu mettit, mën naa mu mettit. Mettit mooy lu dal ci sa kaw te metti. Waaw, naqar nag mooy loo xam ne dalaa naqari nga di ko naqarlu bay jàpp ne nangam wurul woon a am, opposé ci dogal boobu. Metti na nag mooy diis na rek, diis na ci yow, ndax wax dëgg yàlla tàggee nañ la koo xam ne yàqalu la fi dara. Su jootub sant mooy nit ki delloo yàlla njukkal, delloo yàlla njukkal. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñu bari ci nit ñi bu xéewal amee dañ may fàtte, bu xéewal amee rek ñu fàtte yàlla, waaye buñ amee jafe-jafe rek dellu si ci man, buñ amee jafe-jafe dellu si ci man. Ñooñu sax mooy yéefar yàlla doon wax, waaye ñun léeg-léeg ñu def jëf joo xam ne léeg-léeg mu gën a doy waar jëfi yéefar yooyu, ndax mën naa am boo amee xéewal fàtte yàlla, boo amee naqar itam fàtte yàlla, te amu naqar sax wala métti dellu si waat ci yàlla sax baaxoon na, waaye mën naa am boo amee xéewal ne sax njàmbaar la, lu metti bu dalee sa kaw nga joxoñ aw nit ne ñoo la ko teg, waaw ñoo ma ko teg, cat la, waaw cat la, lii kay cat dong la, lii kay sëñ bi xamoon naa ne dana ma dal ndax nangam, yow kat da ngaa jógut ci sa bopp, yow boo moytandikuwut nga xam ne yàlla du am benn place ci sa jëf ji, yàlla du am place ci sa jëf ji. Ki nga xam ne nag dafa am xéewal, sopp nañ ci moom mu sujjootal boroomam subhaanahu wa taala, won ko ne ko maa ngi lay sant. Sujjoot bu mel ne sujjoot bi ma waxoon léegi bi muy jàng alquran, bu mel noonu lay sujjoot, waaye jublu ci nag sant, sant shukran li mawlaahu azza wa jalla, waaw jublu ci sant boroomam subhaanahu wa taala. Abi Bakr radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko am mbir masaana dikkal, moo xam ne mbirum bànneex la, ñu bégal ko ci am mbir, nee na day sujjootal boroomam subhaanahu wa taala sant ko, day sujjootal boroomam subhaanahu wa taala sant ko. Ñu ne laa diw day am na nangam, te fekk nga yéene woon ko ko lool, waaw nga toog ñu ne la sa doom ja mokkal na alxuraan, sa doom ja nga indi woon ci daara ja muy jàng, yàlla dogal na mokkal na alxuraan. Xanaa xamoo ne loolu teraanga gënu koo rëy ci àdduna, teraanga gën rëy ci àdduna ab jullit am doomam fexe ba mbokk ci ñi nga xam ne wattu nañ téere bi yàlla bi. Allahu akbar, teraanga gën rëy loolu, gën rëy ci waajur wi am ko, waaye gën rëy it ci teraanga ju nit di defal doomam. Waaw, bàyyil sa doom alal baax na de, ku ko mën defal. Bàyyil sa doom situation yuy tax mu jekku àdduna baax na lool, ku ko mën defal. Waaye bàyyil sa doom nag téere bi yàlla bi subhaanahu wa taala mu xam ci aslëf, rawatina mu mokkal ko, fexe ba mu am ay jomb-jomb ci jamono jii. Lu waay defal njabootam defal ko mu am ay jomb-jomb ko gën. Waaw, ndax ku amuti jomb-jomb lu ne mën nga cee dugg, te nit nag bu fekkee lu ne mën na caa dugg, ci alku la jëm. Ëllëg yowmal xiyaam, waajur yi nga xam ne dañoo yóbbu seen doom ci jàngukaayu alxuraan yi, ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, Dañ leen di takkal ay takkaay yoo xam ne ñëpp leen di xàmmee. Dañ leen solal mbaxana, ay taaji wurus, waaw, takkal leen ay takkaay, ñu ne ca ngàngu naaya ñu seen leen xam ne ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo nangu woon a muñ ay guddi yoo xam ne léeg-léeg gisuñu seenu njaboot ndax njàng, ndax bëgg ñu mokkal téereb Yàlla bi. Ñii ñooy ñi nga xam ne buñ nanguta muñu guddeet dañoo nangu woon a génnee seen alal, waaye ndax seen doom bokk ci ñi nga xam ne dañuy man téere borom bi subxanahu wa taala. Xéewal gu rëy rëy la, danaa ci mas a ñëw. Waaye nag mu yëg xibaar bu neexee noonu, damay wax rek ci xibaar yu neex yi ma natt loolu, ndax loolu daa bokk ci li neex ci man, daa bokk ci li neex ci man. Ndeysaan sama mbokk male sëñ Loo nekk fële ci Sebi Xotaan, nee na ma daara ji da daan méttee méttee métti ba damay bëgg a doon xarum tabaski ñu tabaskee ma. Ma ne ko loolu métti na di, mu ne ma weesu woon na foofu sax. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma léegi kay moom tubaarkàlla, waaye xam nga ne coono mënta weesu lool di. Daara ju méttee métti nee na ba day mujj bu tabaski jotee ba ñu rendi xar yi am xar rek lay bëgg a doon ñu tabaskee ko. Mu ne ma duñ ci yem, waaye sëñ bi bu masaan a génn ñun ñëpp dañuy ñaan rek mu accidenté. Xanaa loolu moom fala kiimaan mën na yem, nga xam ne sëriñ bi lay jàngal sax bu génnee ñu ñaan sëriñ bi yëpp faatu. Ma ne ko léegi ñaan gi dana nangu? Mu ne ma déedéet, ñaan gi du nangu, ndax ñun ci caaxaan rek lañ nekkoon, te sëñ bi moom ci farata la nekk. Waaw, sëñ bi moom ci farata piir la nekk, ndax mooy faratay def ci ñun alxuraan. Ñun nag ci caaxaan lañ nekk, mooy li muy dafa metti ci ñun rek. Ñu naan boo téeñee téeñum ngeer sëb sëriñ daara day faatu. Nga xam ne foo tollu téeñoo téeñum ngeer, ndax yaakaar ne bu faatoo njàng mi jeex. Bu siburoo sax doo bëgg mu wér, ndax gëj gi nga koy gëj a gis ci daara jeeg yu metti yi. Ala kulli xaal, ki nga xam ne xibaar nañ ko xibaaru bànneex, dafa bokk ci li mu war a def mooy sujootal borom bi subxanahu wa taala. Ki nga xam ne dafa amoon jafe-jafe, jafe-jafe bi jeex, mu sujootal borom bi subxanahu wa taala. Loolu mooy sujoot boo xam ne sujootub sant la, sujootub sant. Borom bi subxanahu wa taala daa bëgg ñu di ko sant. Defe naa boo demaatee ci màggal looloo ko indi woon, ndax Sëriñ Tuubaa daa yëgoon ne xéewal gi mu am mooy tubaab bi bari nañu jaxasoo ñoom ñoo xam ne seen programme yëpp a yàqu. Mu yëg ne jaxasoo na ak moom, borom bi defal ko tawféex ak sutura ba programme am yàquwut. Jaxasoo na ak ñoom, Yàlla dogal mu dem ba ñëw dese ak ngëm yàllaam. Waaye loolu yépp nag mu daal di fàtte boppam, yëg ne du ak njàmbaar, du ay pexe, du ay lijjanti, waaye tawféexi borom bi la subxanahu wa taala jum ko defal, yoo xam ne daan na ko defal aw gaayam, bokk na ci ñim ko defal. Mu ne nañ ma sant le Yàlla. Baat boobu buñ ko firi woon ba mu leer ci bopp yi bu baax a baax, borom bi subxanahu wa taala dana am ci ñun place bu rëy ba nga xamante ne du am ndend, du am dennandoo ci ñun, du am kuñ koy wéetalal. Waaye dañuy def tam tax ñuy sant, ñu koy sant ca la muy def. Waaw, sant nag moom santuk sukuru, dañ koy sant borom bi subxanahu wa taala, dañ koy sant nit, ndax nee na ku santul nit ñi dooma sant. Ndax borom bi daa baaxoo yi muy doxal nit, yi muy defal nit, mu koy jaarale ci nit, nit di ko jot li nit. Ndax Yàlla daa bëgg ñu yëgante ci suñ biir, daa bëgg ñu yëgante ci suñ biir. Moo tax koo mën a dimbali ba man koo dimbali, mu yaakaar ndimbal ci yow, dimbali woo ko, Yàlla mere na la. Waaw, koo mën a dimbali mu yaakaar ndimbal ci yow, nga mën koo dimbali te man koo dimbali te dimbali woo ko, boo ko yëgee boo ko yëgul, Yàlla mere na la. Ndax julli yaag koor yaag yëpp benn formation rek la woon ci yow, mooy li ñëw ci yow, li ci ëpp say soxla nga mën koo bokk ak jaami Yàlla yi. Moo tax muy wax ëllëg yawmal xiyaam nit ci àdduna tawatoon naa te seet si woo ma. Waa ji ne Yàlla, yow ngay boroom asamaan ak suuf, di boroom sañ-sañ yi, yow kay sori na la moos, yellut ci yow ngay feebar. Mu ne ca àdduna de diw feebaroon na di sama jaam, nga mënoon koo seeti te seeti woo ko. Nga dégg ci ne kon Yàlla mën na laa wax ne la am na bis kër ga ci tàkku fa sama kër te joxoo ma, dimbali woo ma, dimbali woo ma. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg fi mu ne nga xëy suba nii waxtaan wi jeex, balaa naaj nit message la ne la Yàlla xam na ne kër gi ba ma xëyee ba léegi lijjanteegu ma, ci naru fee tàkk, ci naru fee tàkk. Néew na, nañ ma baal bu baax a baax nag ci misaal mi, ndax léeg-léeg bind baa fii agsi, looy xëy suba ba ngoon jot te doo dégg loolu. Léeg-léeg am koo xamante ne ay ordonnance lay photo yu baree bari yónnee la, ndeysaan. Am koo xam ne danaan damaa war a jalisi, yëf yi dëgër ci man, am. Ndax it Yàlla day dogal nit bu demee bay sàkku ndimbal fa mu ko yaakaare lay jëm. Te léeg-léeg nga taal rajo bi dégg Oustaz Alioune Sall muy wax, wala nga dégg ku mel ne moom di waxtaane waxtaanu diine, Ngay njortu ne moo la tane wala war na laa mën a lijjanti, booy sàkku ndimbal ca kooka ngay dem. Li ma bëgg a wax du ne rek nañ jox, nañ ñu jox, ñu jox ñooña, waaye ku mën a dimbali nit ka nga tane na nga ko dimbali ca la nga man, ndax bis dana ñëw alal dootu fa jariñ, amuk jot dootu fa jariñ, waxtu dootu fa jariñ. La fay jariñ mooy la nga njëkkoon a jiital. Waaye nag ñuy delloo lépp ci sant borom bi subhaanahu wa taala. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla defal kendaluk jàmm, yal nañu yàlla defal sutura. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.